Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na àjjana mii ngeen di dégg, mbaadu da ngeen a jàpp ne lu sotti la ba noppi? Ñu ne ko aha kay. Mu ne déedéet, ndax kenn ci yéen bu amee ab tool ba mu jaaxal ko, mu woo ay dëkkandoom ñaan leen ca ndimbal, jàpp bis, ndax day daldi togg añ bala ñoo liggéey? Ñu ne ko déedéet. Mu ne leen hakaza siiw na. Àjjana sunu borom bind na ko ba noppi, waaye ku nekk jëfam moo ko fay dugal ci yërmande Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu la sëriñ bi bëgg a xamle. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu nee na tubaab yi diirub 8 at yi mu ànd ak ñoom, yetti jikko yi mu gis ci ñoom murit saadix rekk la ko yéene, mooy teel a yeewu, fonk kilifa, bëgg liggéey. Siiw na. Boo seetee liy doxal koom-koomu àdduna, li ci ëpp mi ngi ci ñetti melo yi. Sëriñ bi itam boo seetee li mu am lépp ginnaaw Yàlla, mi ngi juddoo ci fonk liggéey ak bañ a neenal wenn waxtu. Su ko defee tubaab yi nag du ñu am benn jafe-jafe ci teel a yeewu, ndax seytaane si jànkonteeg murid yi wala jullit ñi da dul jànkonteeg ñoom, ndax li ñu sax ci ak bëggam, te bu ñu yewwoo du ñu jëm ci lenn lu baax. Wallahu alam. Bis bi Sëriñ Abdul Ahad radiallahu taala anhu gane àdduna, fan yooyee bis bu set Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu day bind bataaxel yu bari jox taalibe yi ne yóbbul jox diw, ñii ña nga Jolof, ñii ña nga Njaambur, ñii ña nga Kajoor. Bis bu set am ñu ñëw. Bu sëriñ bi génnee càmbaar mu mag ma ne ndax aw gan te jóge ci réew mi am na fi? Ñu ne ko waawaaw. Mu ne la ma leen waxoon démb rekk laa leen di wax tey. Ñi ko déggul woon dégg ko, ñi ko déggoon déggaat ko. Dama leen ne gan a ngi ci kër gi goo xam ne bisub tuddam lu ci waay def ci teraanga danaa la fay. Gan gi dana la fay, Yàlla mi ma koy tudde dana la fay. Bis bu set lii la sëriñ bi di wax ba bisub tudd ba daanaka pénc mi kenn xëju fi. Ba mu naajee mu génne, xanaa waxtu wi jot na? Ñu ne ko waaw. Mu ne sunna si Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama mi ngi yem ci 11 waxtu ak genn wàll. Ki doon nettali nee na moo dégg sëriñ bi wax ko ci tubaab, mooy 11h30. Tuddum doom mu ko weesu duggatul ci sunna. Julli yor yor yi bu ko weesu duñu ko nangu. Ana Sëriñ Ibra Faati? Ñu ne mangee mangee, ñu xàllal ko mu agsi. Mu ne ana Sëriñ Daam Abdurahmaan? Ñu xàllal ko mu agsi. Mu ne ana Sëriñ Mbàkke Buso? Ñu xàllal ko mu agsi. Mu ne gan googu laa bëgg ngeen dem tuddal ma ko, yéen ñett ñi. Ñu daal di waaxu dugg ca biir kër ga, nekk fa ba mu yàgg, ñu génn dellu si. Sëriñ Tubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu tudd kees ne tudd. Sëriñ Tubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu ne tudd ngeen? Ñu ne ko dan doon wataka defi yëf, te mooy li ñu miin ci kuy door a gane àdduna. Sëriñ bi ne leen moxtaar agsi na, dem leen. Te fekk na bi ñuy dikk ak jaaxle moo leen andi woon, ndax xamuñu nu ñu koy tudde. Bi borom daaru ñëwaatee ba jub sëriñ bi, mu ne ko jàngal ma qul huwallahu ahad. Naka mu jàng qul huwallahu ahad, sëriñ bi ne ko ahadum nu samat, demal. Ahad ji mujj ci lixlaas lay wax, wér na lool. Loolu mooy gàttal gi. Sëriñ Abdul Ahad radiallahu taala anhu nee na Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu ci mujjëm woo na ko ci njaareem, mu nekk fa diirub weer ak 15 fan yoo xam ne bis bu set sëriñ bi woo ko, ñuy dugg ci kees fii ak noddunu tisbaar duñu génn. Bu ñu jullee dellooti ca kees ga ba ñu noddu tàkkusaan, bu ñu jullee dellooti ba timis la may door a yewi. Bu ma xëyee del seeti ba muy weer ak 15 fan. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu ne ma demal Tuubaa, dama laa bëgg a gane si. Tiira ba nga doon bind fu mu toll? Ma ne ko maa nga ko doon maas. Mu ne ma gaawal ca maas ba, dama lay gane si. Loolu mooy ñëw sëriñ bi, ñëw Sëriñ Tuubaa ñëw gu mujj. Loolu mooy ñëw sëriñ bi Tuubaa ñëw gu mujj, wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na Cheikh Ibra Fall radiallahu taala anhu, sa mbir defal naa la ko daay gu mbooyu jóg ñu taal ko, mooy ngelaw. Fu daay ga aw lum fa yàq ma fay, say taalibe it lu ñu jàggit bàkkaar maay fay. Siiw na baat boobu te mooy jàggit, noonu laa ko jote, waaye li muy war a firi fii mooy def bàkkaar. War nañoo xam ne kenn ku nekk ak la ko Yàlla jagleel. Yàlla nañu Yàlla musal ci diingat te saxal ñu ci rafet njortu ak dëggal gu wér ci ki ñu àndal. Wallahu alam. Am na gàmm goo xam ne bi ñu gàmmoo ba noppi, Sëriñ Isaa Jenn radiallahu taala anhu daa jiital 50 nag yi yët Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu. Sëriñ bi ne ko Isaa, lii lu mu? Mu ne ko mbedd mu nekk ay naga nga fa, xam naa tan yee koy yàpp, Yàlla ak sa barke.
Sëriñ bi ne ko Isa, gisagoo dara, gisagoo dara, gisagoo dara. Man li Yàlla bind lépp fii la ko teg ci ab loxoom. Ndax tubaab yi seen mbir, seen berñee, wallaahu alam ci baat boobu, seen berñee wala bercee, ñu naa ñoo ma yóbbu. Wax nañu dëgg, waaye fekk na may wut yóbbu gi te gisuma ko, ndax sunu boroom daa am lu gën lépp. Ba mu sante ñu baax ñëpp ba ñëpp daj, yonent yeeg ñëpp alayhimu salaatu wassalaam, ba ñu leen wutee ba noppi, dafa wut lii ne lii na ko lii nag ku ko am ci yéen yaay doon kilifa ñëpp. Ma doon ko wut te xawma fu mu nekk, ba Yàlla ki dara teewul def ndeke jege na ma lool. Wér na. Daa bëgg a xam le ne li mu am ci tubaab yi la jaare, te mooy yóbbu gi ñu ko yóbbu woon ba tey, di xam le ne li ko Yàlla jox mooy lépp lu baax, waaye jamono ju nekk ak la ca war a feeñ. Wallaahu alam. Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu, bi mu nekkee gànnaar, bu tàkkusaan masaana jot day wax kilifa yi ku ànd ak gone na ko yabal mu dem taxan. Nañu taxan matt mu dijjikat, bu kenn taxan matt mu sew. Bu ñu ñëwee dajale ko, bu sëriñ bi sëlmalee timis tàll ko, muy gindi ñi jóge Dagana jëm fi moom. Wér na lool. Naar yi itam daawuñ jëlal benn bis. Saa su guddee bi sëriñ ba Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu xool àddiye yi, sëfal leen ñu dem. Bu subaa ñeneen ñëw, ba mujj taalibe yi am ci ak jaaxle, ba wax sëriñ bi ne ko danoo gis lu nu indi nga jox ko naar yi. Sëriñ bi ne leen mayuma leen ko de. Seen maam daa am teen bu ñuy wax Jannatul Ma'wa, yéen taalibe yi ngeen di ma ko gasloo, ma xam ne jënd gën a yomb gas. Teen bi maa ngi koy jënd bu ma jógee gànnaar. Naar bu lekkati dangaa ñëw ca réew ma, samp sab xayma di wëndeelu ba nawet bi ñëw nga dem ak moom gànnaar lekk loola. Waaye teen bi waxuma la, waxuma déy mooy xaw a wàññi ko, waaye ngàcc na wala gàcc na, jeex na, dara dootu ci des. Xam leen ne man bokkuma ci ñii, bokkuma ci ñaa. Wér na. Mas nañoo wax Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu dangaa baax lool. Mu ne leen xam leen, xamu leen baax gi, ndax ku baax day sàkk ñu baax. Lenn rek laa xam ne baaxuma ci, demal sa aajo faju na te muy dëgg, maa ko yoral saa bopp. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu nee na man njëkkumaa way, mujjumaa way, waaye bu néew bi nee xërët ñu jëme ko ca sëg ya, saay way dong lañu fay wax ak baatub laa ilaha illallah, maag Yàlla kenn fekkunu fa. Wér na. Sëriñ bi ay xasidaam moo ko tudde ay way, waaye ku xam dara xam ne du ay way, waxi Yàlla la ju mu jaarale ci moom mu koy bind. Wallahu alam. Am na bis Cheikh Sidiya radiallahu taala anhu yónni ñaari naar ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu, ne leen wax leen sëriñ bi bu subaa dana am gan, dama koy gane si. Sëriñ bi am mbégte lool, wax naar ya ne leen lu gëléem yi mën a sëf, sëf leen ko yóbbaale, te ngeen ne ko maa ngi koy séentu. Naka ñu dem, sëriñ bi woote ne ñooñu kat Cheikh Sidiya moo leen fi yebal, nee na daa bëgg bu subaa mu gane si ma, te barab bi ay néeg amu fi, nu ngeen seet fu nu ko mën a dalal. Ba ñuy seet, sëriñ bi ne leen lu mel ne mbaar ngeen di wut, daa di seet fa mu war a nekk, mu rëdd fa lu mat 12 meetar yu yaatoo 5 meetar, ñu defar ko def cay wanag, ñaari néeg yu nekk ak wanag. Xëy na dañu cee dolli loolu ginnaaw mbaar mi. Ngoonaake am ñax la mu tudd noonu lañu ko doon rabbe. Ngoonaake lañu ko doon rabbe. Ba ñu ñëwee, Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu am ñu mu wax laaxum naar laa bëgg ngeen defal ma ko. Laax boobu bu ñu koy defar, ndab li ñu koy def dañu koy duy ba mu fees, ñu fab lu mel ne kuur foq ko ba ca taat wa, ñu sotti ca caxaay la ak diw ga. Laax bi it day wow kongu. Booba itam Seex Sidiya waxoon na ko 12 lay àndal. Laataa ñuy dikk, kenn ku nekk sëriñ bi wutal na la mbubb ak tubéy ak kaala. Ba ñu nuyoo ba noppi, sëriñ bi jox leen ko ne leen dem leen sangu te sol yii. Ku ci sangu ba noppi mu fab 100 dërëm jox la. 3 fan lañu fa am. Seex Sidiya moom la mu ko jox ba muy dem da koo sëf. Wér na lool. Sëriñ Baara moom sëriñ bi radiyallahu taala anhu mas naa ñëw njaarim ci Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu. Naka la agsi, sëriñ bi ne na agsi. Ba ñu ubbee rek dañoo yem ci Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahu. Fekk booba Sëriñ Baara radiyallahu taala anhu mi ngi sol dalli bot, mu tàmbali di ko dindi. Sëriñ bi ne na agsi ak dàll yi. Bi mu toogee ci laltu gi daa wetu ngir dàll yi. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu ne ko Muhammadul Amin, Tuubaa nu ndox ma def? Mu ne ko jafe rek rek, kenn mënu faa am ndox rek rek. Sëriñ bi ne ko Muhammadul Amin, Tuubaa da ngeen jekki ba fu waaye mare sëgg naan. Muhammadul Amin, li tax ma toog loo leen Tuubaa xamu leen ko.
Waaye daañu jekki ba àdduna bépp lu waay ñàkk Tuubaa la koy wute. Muhammadul Amin, di ngeen jekki ba Tuubaa bënnuk àjjana di leen fa xesaw te deewu leen, demal noppalu ji, wér na lool. Bënnuk àjjana, bënn xëy na mooy xet, xesaw mooy xeeñ. Am na ko Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu masa yeewi, woowaat ko ne ko: Sëriñ Kàbbu, boo demee na nga wut loo def ca sa bàmmeel bala ñu la caa def. Mu dellu këram jël lépp yët ko Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa wax ca njaareem jàkkaam ji: ku ñi fi fobe yóbbu ca sëg ya, mooy armeel ya, bu dee bëccëg àjjana ngay yendu, bu dee ngoon àjjana ngay fanaan. Am na ak benteñe, xeetu garab la, am na ak benteñe gu nekkoon foofu ci njaareem Sëriñ Tuubaa.